Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jaajëfal bu baax, di leen ne saa yu jàkkaarloo yéen, mbégte ak kontaan moom la ñuy ànd yéen chaque jour. Di leen ne Face à Ria, à chaque fois ni ñu koy defee, mais tey dañoo ñëw Parcelles Assainies, ñu fekk fi suñu mag, suñu frère, mu nekk ku baax, mu nekk koo xam ne tamit mu ngi si milieu showbiz, yàqu ko te da koy defar rek. Mu nekk koo xam ne man lu tax ma naw ko mooy doo ko dégg si dara. Lu tax ma naw ko mooy dafa xam boppam, guddi guddi Tëngéej, waaye guddi guddi tamit Tëngéej. Mu nekk koo xam ne dafa fier ci fu mu dëkk, fier si lu muy def, koo xam ne daal doo ko dégg ci dara. Tey moom laa seet si. Nee naa nag ànd bu yàgg dëgg la, mais lui c'est mon frère, dama ko bëgg, dama ko jox cër. Ñu sekk teraanga yu bari, mu nekk soppe tamit, waaye nag mu nekk tamit koo xam ne mu ngi def carrière am, mu ngi def yoonam, te nit ñi bëgg nañ ko, nit ñi jox nañ ko cër, muy Magueye Seck. Tey moom lañ seet si fii si studio bi di waxtaan ak moom. Mais nag Magueye dafa waajal lu doy waar, waajal na ay son yoo xam ne damay ragal bu génnee rek képp kuy wéyati wala képp kuy waajalati album rek da nga koy tàggu. Tey na dafa sañse nag, day sañse sax, mais tey sañseeti nga, noonu lañ koy waxee, sañseeti nga.
Maa la wax loolu. Mais Ria, maa ngi kontaan bu baax.
Maa la gën a kontaan.
Sama sister, suma sœur, suma xarit, comme ni nga ko waxee rek.
Dëgg la.
Lu yàgg lu nekk dëgg la. Et puis nga yàgg ma suivre aussi. Yàgg apprécier li may def. Booba defe naa ne nekkagoo ci écran bi.
Dëgg la.
Ñu yàgg lool, comme ni nga ko waxee rek. Ma lay remercier ndax boobu ba léegi tamit bi nga jàppee bàyyi woo, te yaa ngi suivre sama carrière di ko topp. Bu baaxee di nga ma woo téléphone, su amee loo ci yëgit di nga ma woo téléphone, te àndul bu baax loolu lay jariñ.
Dëgg la.
Waaw, donc di kontaan trop, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy seetaan yëpp, site bi nga xamante ne nag moo xew nag. Xam nga yow foo nekk rek foofu mooy xew.
Dëgg la.
Waaw, étoile nga ci biir étoile yi, Sénégal 7, waaw. Maa la ko wax.
Lu tax ma jàpp la, da nga oyof, c'est pas cadre rien, da nga oyof te tamit da nga baax, da nga tabe, da nga nekk nit bu gentil, tu es adorable, tu es quelqu'un de simple. Bu ma gisoon ci yow lenn lu ñàkk fayda, du ma la nawloo te du ma la fréquenter parce que joxoo ma ma lekk, joxoo ma ma naan, mais conseil rek ak yoon boo xam ne tey bu ma ne Magueye kenn du ma ne ah jugel fële. Mais voilà, mag loolu lay njëriñ. Tey nag ñu seet si ko pour waxam moom ci yu bëri. Magueye, ñëpp xam nañ la si milieu showbiz. Nan nga gisee jamono bi milieu showbiz Sénégal?
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di nuyu sunu mbokk artistes yëpp. Di wax ne yàgg nañ ci, yàgguñu ci.
Dëgg la.
Parce que su ma waxee ne depuis 94, nga xam ne loolu booba am na ñu bari ñu juddoogul.
Juddooguma.
Yàgg na parce que dama yàgg ci laa juddu.
Aar bi.
Ci aar bi laa juddu.
Dëgg la.
Fekke ci lu bari. Xam ci tamit lu baree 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 bari. Fréquenté ay mag. Fréquenté ay xale. Sama gis-gis nag mooy comme ni ko ñëpp gisee, aar bi lu bari dafa changé. Waaw, ñu wax ko ñu bañ ko wax, li changé ci aar dafa bari trop par rapport ak bu njëkkoon. Léegi aar bi donc aaru ASC la.
Far.
Waaw, ku nekk du far sax, mais ku nekk léegi sa quartier ngay lijjanti. Ku nekk léegi da nga am sa gang, am sa quartier, am ñu lay défendre, am ñu lay fréquenter. Donc même booy soirée sax, tey boo par exemple su ma nee la Tarba Mbaye, boo duggee Grand Dakar, Dugg côté boobu, buy tëgg Saara Ba, ñoom ñëpp dañuy takku ba dëgër.
moo ko moom.
Sidi Diop, boo duggee ci côté banlieue bi, dugg Guédiawaye, Pikine, dugg Parcelles, xam nga dañ koy baal.
Parcelles moom naajo.
Comprendre nga, waaw. Ibra Naajo ñoo bokk ñoom, parce que déjà ñoo bokk label. Juste exemple la bu ma lay jox. Comprendre nga, donc voilà, donc loolu des fois dafay jur ay polémiques yu bari yoo xam ne que bii ne du jóge ci artistes yi.
Mais ñi leen di fréquenter.
Nit ñi des fois dañuy juum. Artistes yi chaque jour ñooy naanandoo ataaya. Tarba Mbaye démb mi ngi woon Tëngéej. Ñoo naanandoo café, ñoo nekkoon, xam naa leen.
Amuñu problème seen biir.
Non.
Mais ñu nekk seen.
Waaw, mooy li ma la wax, mooy affaire ASC yi, affaire comme nawetaan rek. Ñi nga xamee ne que bii ne tey ñoo far fii, boo laalee seen artiste, ñee tontu, ñii tontu, te internet bi léegi ñëpp ci am accès. Lu neex waay wax te duñu vérifier lu ñuy wax. Donc mu nekk loo xamante ne mi ngi yàq, defarul waaye mi ngi yàq lu baree baree bari. Donc man artistes yi laa lancé message ñu gën a yeewu.
Gën a xoolaat fa Youssou Ndour jaar, fa Ismaïla Lo jaar, Baaba Maal jaar fa, Kumba Gawlo jaar fa.
Coumba Gawlo.
Tey am na album boo xam ne Youssou Ndour def na ko ak Omar Pène. Te pourtant ñoom ñaar ñoo nekkoon ay concurrent, ñii ne Omar Pène, ñii ne Youssou Ndour, ñi neen Dembel, ñi naan Abi Faye, ñi naan Mbaye Dieye, ñi naan Coombaay. Waa tey Coombaay ak Mbaye Dieye bokkuñu plateau. Super Étoile. Lu waral loolu? Bi ñu bëggee fay coow li, Youssou Ndour dafa def ak Omar Pène duo, def ak ñoom album Ëllëg si biir. Tey loolu ba léegi tey jii mooy dox, maanaam ñu ngi ciy wax naan ëllëg si biir bu kenn woon yéen seeni mag ñi ànduñu woon.
Parce que gis nañ tey artiste bu defee erreur, gis nañ tey artiste bu amee problème, dañuy ne entourage yi. Tey lu wax lu metti rek wala lu dal artiste rek, dañuy ne entourage bi. Est-ce que tamit nag c'est pas le moment artiste di xam ñi ngay fréquenter? Parce que tey lu ñuy wax rek dañuy ne entourage bi la.
Waaw, xam nga mooy li may wax, xam nga artistes yi ñoo war a yeewu, mooy falaay delluwaat.
Yeewu.
Ñoo war a yeewu ci showbiz bi ñuy def, ndax dafa bari ay piège, bari ay kàmb. Te boo xësee ñetti nit, ñeenti nit xam la, wala nga dox ñu ne diwa nga nee di dem, ñëpp lay bëgg a fréquenter pour ñu ne diw mooy ànd ak diw. Te ku ci ne doo xam lan moo ko yëkkati, doo xam loo ko lu ko indi.
Dëgg la. Intention.
Tey artiste bu toogee du jël téléphone, ñu ne lu tax? Bu toogee tey di am yu muy daw wala du dem yenn milieu yi, ñu ne lu tax? Bu ko ñëpp fréquenté, mu am ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Parce que art dafa sensible, dafa laaj concentration, laaj tëju, laaj toog xoolaat sa bopp, xool ñi ngay àndal bu baax, di leen tànn nag, di leen tànn te bañ a fàtte sa ay nitu démb ñi nga xamante ne.
Kóllëre.
Te lu bari mi ngi dal artistes yi ñi ñuy àndal. Artiste bu la yorelee sa dépense, doo ko wax dëgg.
Da ngay ragal.
Waaw, artiste bu la yorelee sa dépense, doo ko wax dëgg. Artiste bu ko leeree ne boo ko waxee dëgg tey daal, tey doo sol daal bu bees, doo ko wax dëgg.
Da nga koy jaay.
Mais boo àndeek sa ki nga xamante ne moom nga àndaloon démb, tey soog a ñëw, tey bu la bëggee wax dara, du xool milliards yi nga am, du xool li nga koy defal, dinañ la hé.
Bul def nii.
Bul def lii, defal lii, defal lii, defal lii. Dafa am solo. Torop.
Say nitu démb.
Say nitu démb nga téye leen, xam ne tey boo jaaxlee ñoom dinañ mën a téye la, wax la dëgg. Mais tey say nitu tey ñi nga xamante ne art moo tax ñu ànd ak yow, succès moo tax ñu ànd ak yow, ñooñu lu la neex rek lan lay wax.
Wax la sa bopp. Boo demee ba fay ñu xooli Dëgg la.
Dañuy gis sax nit saaga la, ñu ne nit mu ngi lay remercier ngir bëgg lu la neex.
Dëgg la.
Léegi nag bu yàggee da ngay dem ba dootoo xamante sur quel pied danser, dootoo xam ku la bëgg ku la bañ. Erreur yi commencé tàmbali. Moo tax artiste bi mooy yeewu, xam li mu war a def, di ko def ci ni mu ko war a defee.
Mais Maguette, gis nañ ni ay ñoom, gis nañ yenn artistes yoo xam ne tey, comme ku mel ni suñu papa Youssou Ndour, ku mel ni Coumba Gawlo, ku mel ni Viviane, ku mel ni keneen ak keneen, ku mel ni Alioune Mbaye Nder. Tey fekkew ma seen jamono, mais da ngay gis tey jeunesse bi ak jeunes yi ak nouvelle génération bi dañuy génnee benn woy, génne ñaari woy, jàppee seen bopp star. Tey changé fu ñu dëkk, dem dëkk bu ñu waree dëkk Géejawaay, dem dëkk Parcelles, wala xeeb nañ waa Géejawaay. Bu ñu waree dëkk fenn, xeeb nañ foofu noonu, xeeb nañ seen xarit yi démb yi, parce que tey ñëpp ñu ngi leen di bëggee, xale yu jigéen ñi ñu ngi leen di wër. Est-ce que tamit c'est pas loolu, c'est pas cadre que jeunesse bi, jeunes yi, nouvelle génération bi?
Dafa am ñu antanul succès. Xam nga succès boo ko judduwaalewul, xamoo ko, doo ko antan.
Mais nan la ñuy judduwaale succès?
Succès da nga koy judduwaale.
Ah bon?
Wallaahi, lu ñëw du fees sa bët, fi nga nekkoon rek ngay nekk.
Mais est-ce que loolu tam du éducation?
Xam nga Non, succès dafa am ay nit ñu ko antanul. Mooy waral nga génn benn son mu cartonné, adduna bi yëpp di ko sinap, di ko déglu. Nga wut ay garde corps. Comprendre nga? Boo waree yéeg sur scène, war a ñëw teel a ñëw 1 heure du matin, 3 heures ngay ñëw.
ñëw
Loolu yëpp ñàkk a xam la ak ñàkk entourage. Mais succès kenn du ko yenu. Xam nga tax kenn du ko yenu?
Lu tax?
Bés bu la mbasee, boo maytuwul da nga ciy jëlee dépression, da ngay dof. Parce que am na ñoo xamante ne mënuñu concevoir xew ba ci yàgg ñu xew wi.
Dëgg la.
Mënuñu ko muñ. Dañ koy sippi nit ñi, wala ñu ne dañ leen liggéey, wala ñu non morceau léegi yi ñuy defar suukar la.
Bu beesee day nekk bekk, boo ko dugalee ci ndox, bu yàggee day seey.
Day seey ba Waaw.
Day dem ba day jeex. Morceau yooyu la ñuy defar léegi, parce que jëlatuñ temps ci morceau. Defar ko un an. Gis nga langue gi bu mu moojee, 2 ans lañ ko liggéey, 2 at. Mais bu mu génnee ba jusqu'à présent mooy toj soirée yi. Day durer 10 ans. Youssou Ndour ay it lay defar, da koy defar ay at yu bëri, di ko xool, di ko togg ba jamono bi nga xamante ne moom la méngool, bu jotee mu génne ko ba pare am nu mu ko toppee.
Dëgg la.
Mais tey Thione Seck du star la planétaire. Yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Dama ko daan fekk soirée bu ma saa ñëw, ci bunt bi lay taxaw.
Pourquoi?
Ku mu nuyu xam na sa tur.
Am yitte.
Ñii ñëw di paal si, Thione Seck moo leen di recevoir ci buntu soirée bi. Ku ñëw xam na sa tur. Ku amul billet mu jox la xaalis ci pet.
Nga jënd.
Nga jënd billet. Bu ñëpp duggee, ku taxaw ci soirée am xàmmee na la, te pourtant moom la ñuy baal si. Mais Day taxaw waxtaan ak ñi ma.
Oyof. Oyof.
Mais ki nga xamante ne boo génnee album bu ko jëndul doo lekk, ki nga xamante ne booy def soirée bu daggul ticket ñëw seetaan si la doo jouer. Kooku loo ciy nëbbatu?
Dara.
Loo ciy daw, loo koy wutalee ay garde corps mel ni président de la République?
Dara. Dara.
Am na fooy toll nag ci yow, ci sa bopp, da nga yëg ne toll nga foo xamante ne nag war ngaa ut ñu lay sécuriser, parce que ñëppay ñëw, dootul wóor. Mais foofu tolluwaay la. Boo fa tolloo def ko, nit ñi dinañ ne ah, c'est normal pour sécurité am, parce que mënatul génn moom kese.
C'est normal. Dëgg la.
Nit ñi dañ koy mbamb, doo xam ku bëgg ak ku bañ. Da nga fa toll. Mais da ngay gis ku génne benn single tey, non mais attends, doo ko man sax des fois du ma comprendre.
Doo comprendre.
Wallahi.
Sànq yaa ngi dugg fa am solo. Pour son yi tey, gis nañ ni que yenn woykat yi dañuy génnee single, un mois ñu fay. Parce que tey ñun lu ñu soxla mooy wàllum international. Ñun lu ñu bëgg mooy tey ñuy représenté Youssou Ndour, ñuy représenté Baaba Maal, ñuy représenté
Sur le plan international.
Parce que tey Sénégal war nañ mën a weesu fii ci musique. Mais jeunes yi dafa mel ni dañoo yàkkamti siiw, te dañoo jël yëpp favoriser ko fii ci Sénégal, favoriser ko ci un mois bi. Pourquoi loolu?
Mais yow, fii ñi fi way ñu ci bari jànguñu musique, ñu ciy way ñu ci bari duñu instrumentiste, jànguñu musique. Ñu ci bari jaaruñu école des arts. Te ji nga musique industrie la.
Dañuy yàkkamti.
Ji nga Musique société la. Musique tey, man ki nga xamante ne bii tey à travers le monde entier ànd naa fa ak moom, muy Kumba Gawlo Seck. Tubaab yi yar ko, jàngal ko musique, mu indi disque international fii Sénégal. Ma ànd ak moom di jouer ndoog moom ci festivalu tubaab yi, di jouer ndoog moom ci festival nit ñu ñuul ñi. Gis nga musique da nga koy jàng. Musique da nga ciy am vision, da nga ciy am foo ci bëgg a àgg. Te gis nga sunu mbalax bi ñu def nii, des fois ma dégg ñu ne kenn mënu ko exporter quoi bitim réew, mais loolu mën nekkul ñun. Mais yow ku mën a jël ay sabar, sabar kese du Njaay Kumba Roos, dajale 50 sabar.
Waa yóbbu ko.
Tëgg ci ay bàkk, doo gis nit ku ñuul, tubaab yi di ko enjoy, di daw di ñëw di jàng si li muy def. Nga ne sa mbalax mi mënuñu ko exporter, foo ko teg? Organisation la laaj.
Parce que dañuy ne mbalax bi amul pied.
Non, xam nga kaay, mbalax dafa am ñaari version. Xam nga mbalax dafa am boo xamante ne ñun ñoo koy def, suñu dégg-dégg la.
Ñun ñii di tëgg.
Non, ñun Sénégal, parce que mbalax lañ tuddee suñu musique bi ñuy def. Lan mooy mbalax? Mooy mbëmbëng gee ma teg fee. Est-ce que dañ ko tuddee guitare?
Déedéet.
Tuddeewuñ ko guitare, tuddeewuñ ko guitare basse, mbalax lañ ko tuddee.
Mbalax bu saf saf.
Waa léegi mbalax moomu ñu ko tuddee nag, ñun ñoo koy yor. Dégg ñun suñu dégg-dégg Sénégal, ñun noonu la ñuy mbalaxee. Léegi nag maintenant booy mbalaxal ab tubaab.
Comme man.
Ab tubaab comme yow. Dafa am nooy looy wàññi pour que mu mën ko comprendre. Parce que tubaab day compter. Looloo tax ñu ne sunu mbalax amul pied.
Tey foo nar a def gidd gidd gi gidd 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 gi gin, tubaab du ko fecc.
Man
Mais boo defee gin cak cak gin cak cak gin cak cak gin, benn pied, tubaab da koy tàccu king cak mu naan cak gin. Waaye boo ne gidd gidd gi gin cak gidd, man maa koy dégg, mais tubaab du ko dégg.
Dëgg la.
Loolu moo waral ñu ne doo ko mën a exporter sunu mbalax bi. Waaye sunu mbalax bi day dem partout dans le monde entier. Parce que ñun sunu sabar yi, musique boo ko adopté mu bokk. Boo mu tegaloon musique reggae, ma joué ko ci sabar yi.
Ah bon?
Waaw, percussion la.
Moom wóolu naa la ci moom.
Percussion la. Tumba, mais tumba ni muy bokkee ci musique yu bari.
Kon tey yenn jeunes yi bu ñuy buggee nekk international, parce que c'est pas tout le monde ñoo xam ne dañuy déglu mbalax bi, yenn tëgg yi ñu bëri duñ ko déglu. Te tamit y a trop de bruit. Donc tey dañuy wàññi wala nu ñuy defee noonu?
Non, arrangement la, musique arrangement la.
Da ngay xool ku mën.
Youssou Ndour buy tëgg Europe wala Baaba Maal wala keneen, seen mbalax bii la ñuy yóbbu de. Moom la ñuy tëgg ba mu saf sàpp, mais dafa am pied.
Am nu ñu koy Tëggee.
Waaw, dafa am, dañ koy arrangé waat. Joué ko ci dégginu tubaab yi, te du tey ñun dinañ ko dégg fecc ko mbalax. Tey boo déggee Youssou Ndour mu ne caca nga cag caca kin cag caca nga cag cag caca kin cag caca, da nga ciy sentir funk bu dee tubaab. Ñu nit dañ ciy sentir, nu mu tuddati, ñaari gorong tana nga cag cag caca cag caca nga cag cag, ñun ñaari gorong lañ koy fecc. Mais tubaab daf ciy sentir beneen pied. Comprendre nga? Donc ñun dafa am lu ñuy nuñ koy dañ koy arrangé waat, mais loolu il faut nga jàng musique, am ay arrangeurs yu baax. Dama koy lancer suma mbokku artistes yi, nañu fexe jàng musique, fexe xam naka la ñuy arranger musique, ba nga xamee ne que bii ne tey boo ko bëggee exporter yóbbu ko bitim réew, di nga xam lan nga fiy jëlee, lan ngay yóbbu, lan ngay wàññi, nan la ko nan nga fexee, nan ngay fexee ba tubaab bi dégg li nga bëgg a def.
Est-ce que tu penses pas que jeunes yi tey, ñenn jeunes yi bëgguñu nekk exister Sénégal, Gambie? Parce que des fois bu ma gisee du ñu def yenn effort yi, te tey dañuy ne boo bëggee akara da ngay ñeme kaane. Est-ce que tu penses pas que ñoom dañoo bëgg rek tey tëgg boîte mu fees, tëgg Vogue mu fees, tëgg feneen ak feneen, penc bi mu fees, Grand Théâtre mu fees, Gambie mu fees? Parce que tey da ngay xool yenn jeunes yi fii woy yëpp, bu ñu tëggee Sénégal, Gambie la ñuy tëgg, parce que amul feneen fu ñuy tëgg. Voilà, est-ce que tamit tu penses pas que tey ñoom xalaat nañ rek xaalis, l'argent facile, mun nañ génnee seen son un mois, sénégalais enjoy ko, mun nañ tëgg fu nekk, même bu dee 1 million, 2 millions, duggal seen poche, fas seen soxla?
Waaw, mooy li ma la bëgg a expliquer rek. Lépp loo gis rek, musique carrière la. Carrière la, da nga koy tracé, nit ñi tracé la na ko ne sa carrière fii lay commencé, waaye fee lañ bëgg a dem. Étape par étape la.
Loolu laa gëm man.
Am na foo xam ne buñ fa tolloo, musique bi dañ koy changer, mu gën a évoluer, di dem, looy gën di màgg, di gën a évoluer sa musique, di xam li manqué ak li nga war a dindi.
Bu dee da nga am ambition.
Non, mooy carrière bi, am ñu la jege, am ay bon, ay ñu mën a arranger. Tey boo seetloo Pape Diouf, gis naa ko muy def ay morceaux international yo ñu ngi commencé comprendre. Comprendre nañ bu yàgg sax, mais ñu ngi soog a maa ngi soog a sentir que ne ñii actuellement nii am na lu nu bëgg a apporter Sénégalais yi, am na yu ñu bëgg a jëli indi ko. Wally Ballago Seck mu ngi koy def, gis naa ko muy commencé di def ay featuring ak ay stars yu mag. Xam nga, am fu muy yóbbu musique am, am na, mais parce que loolu mooy liggéey, da ngay def étape par étape, comprendre nga. Kumba Gawlo ñaata répertoire la yor? Ñun bu ñu bëggee tëggal ay naar.
Moom sàppo.
Waaw, ay naar sax bu ñu leen bëggee tëggal, am nañ seen répertoire.
Ndeysaan.
Ñëpp lan am seen répertoire. Te sant Yàlla bu baax, parce que ñooñu ñu ngi fi, deewuñu de.
Na Yàlla nañ gën a yàgg.
Non, ñu ngi fi di dund. Na gars yi ñi nga xam ne Ñoo nekk jeune kii yi, nan demaat gëstu ci waat, dégluwaat album yi.
chercher.
Bu laajee sax léeg-léeg nga sàcc dem seeti mag ñi, nga sàcc dem seeti leen, c'est important.
Am na solo.
C'est important. Ba tey rek yéen ngi si Face à Ria sur Sénégal 7, ñu dalal Maguette Seck, doomu Rufisque, doomu Tëngéej. Waaye Maguette, tànk da nga doon wax tey, buñ ne Maguette dañu ne Coumba Gawlo. Buñ ne Coumba Gawlo ne une femme battante, ah, ku am personnalité, mën lu muy def, macha Allah, nekk si art bi te yàqu ko. Buñ ne Coumba Gawlo tey ne gis nañ ni dogal bu ko dal, dañ koy sante Yàlla, parce que nattu du wees. Gis nañ ni que tey Coumba Gawlo defoon na benn émission bu triste boo xam ne TFM, ñëpp jooy nañ ci, ñëpp gis nañ seen bopp. En tant que sa xarit, un ami, ah, sœur, ngeen partagé lu bëri. Ba nga yëgee, yéen ñu ñëkk a yëg yëpp, mais après lan nga sentir, Maguette?
Waaw, sant Yàlla. Coumba Gawlo moom sama sœur la, mais daf mu féete place su yaay.
Ndeysaan.
Daanaka doomam la. Même bu mu fekkee mënuma jur, parce que daf ma féete place boobu ba mu mat sëkk, ma xam ko. Bu ma wax si moom sax, des fois dangay am nu mu demee. Parce que dama ko xam, xam jàmbaaram, xam fullaam, xam faydaam, xam ay ambition, xam fi mu jëm. Nit ku sincère a ngi noonu.
Ndeysaan.
Nit ku am personnalité, koo xamante ne bii ne moo tax ma xam président yu bari ci Afrique ak à travers le monde, ndax moom fu mu dem président moo koy recevoir wala première dame. Fu ñu dem ci àdduna fa président bi di dal lañ ñuy dalal, première classe la ñuy yéeg. Dañuy non, sincèrement, nit la ku fonk li muy def.
Ku xam boppam.
Ku xam boppam. Maintenant nag, gis nga sunu borom, ñun xamuñu suba ndax dinañ ndékkeem déet.
Dëgg la.
Waaw, ñoo ngi toog fii di wax, mais xamuñu suba ndax dinañ ndékkeem déet. Mais li ko dal, am na ñoo xam ne bu leen daloon saalit nan bu yàgg. Parce que lu la bett mën la.
Dëgg la.
Nit koo xam ne da nga judd ci way, màgg ci way, xamoo lu dul ay way. Ñu xëy benn bon jour rek ne la da ngay arrêté way, dafa garaaw.
C'est triste.
Dafa yéeme trop trop ci ay mbokkam, yéeme ci moom, parce que Coumba Gawlo voix am la am.
Waay, yuuxu.
Te it ñun ci voix am la ñuy fay. Malgré nag ñu ngi koy sant, parce que li muy feebar yëpp, chaque mois Coumba Gawlo yónnee ñu sunu salaire.
Kon ba léegi mu ngi leen di fay.
Mais Coumba Gawlo ba, mais moo ñuy jox tabaski, moo ñuy jox korité, moo ñuy moo chaque fin du mois.
Événement, chaque fin du mois.
Fin du mois laa wax, Coumba Gawlo dugal ci groupe bi xaalis bu bari pour musiciens yi.
Ndeysaan.
Tele laa toog di ko wax, musiciens yaa ngi noonu di ma dégg. Man maa yor groupe bi fi ñu toog nii tey. Ki yor kii chef d'orchestre bi laay jaañ tey studio la nekk. Kon li may wax nii du ay bu ko deful woon du ma ko wax. Sincèrement.
Dëgg la.
Mais feebar na tëdd, mais chaque jour, mais moom pour moom ñun lekk nu naanu, pour moom bu dul moom ñun duñ lekk duñu naan.
Ndeysaan.
Te loolu ku la fonk naw loola ba pare gore.
Yëg-yëg. Parce que mënoon na ni Dëgg la.
nga wét gore, wéttaliku gore. Man maa ngi suma carrière di doxal, di def sumay album, di def suma lépp. Mais bu Coumba Gawlo soxla, lépp laay bàyyi topp ci ginnaaw, parce que moo ma ko wan, moo ma ko ji.
Mais ñu bëri dañ doon ne dañoo jàpp baatam.
Waaw, non, Coumba Gawlo, man de maa ngi doon jéem a dugg ci àll bi sax wut ay maara de, ndax xam nga li tax, ah, daa war a way, bu wayul du baax, daa war a way, parce que nu mu tudd, tubaab yi baax na, bu ñuul bi baax na, da ngay tànte fépp. Léegi nag le problème en est que lii doy na waar. Ah, man xaw ma Coumba Gawlo, qu'est-ce qui se passe? Mais nag sant Yàlla fi mu toll nii.
Dañoo jàpp baat bi wala dafa ban, voilà.
Non, dafay arrivé artistes yu bëri, daloon na fi Kiné Lam.
Ndeysaan.
Xam nga da ngay def opération. Maintenant nag li tiitaloo nit ñi mooy mën nga def opération mu réussir, mën nga ko def mu bañ a réussir.
Léegi mais moom def na
Mën nga ko def dootoo way, mën nga ko def continuer way. Heureusement Yàlla dimbali na ko. Def na ko mu réussir. Bientôt di ngeen ko dégg léegi.
Incha Allah.
Mu ñëw wayal leen. Loolu moom message la bu ma leen di lancer. Xam naa ne fii ak décembre dina ñëw de.
Looy wax ni?
Waaw, parce que Kumba mi ma dégg ni daa nam mi way de. Kumba mi ma dégg.
Donc ñëwal.
Waaw, dafa nam ma ay way. Gaa yaa ngi koy xaar, mais tane na bu baax.
Alhamdulilah.
Macha Allah, tane na bu baax.
Alhamdulilah. Balaa ñuy dem, balaa ñuy tàmbali nag waxtaan bi, sa carrière, instant yi milieu showbiz bi jaxasoo na, jaxasoo na, jaxasoo boo xam ne tey indil Wally, yóbbul Wally, indil Amady Badiane, yóbbul Ameth Thiou. Voilà, lan ngay analyser balaa ñuy dem si Wally ba pare? Lan ngay analyser le 12 bi? Parce que le 12 bi tey, voilà, moo indi presque coow lu bëri tey, ba indi tey yenn logo yi, indi tey yenn wax yi, te tey mënoo dugg fenn te doo dégg tey Wally lii, Wally lële, duma lii, duma laa. Voilà, en tant que artiste mu nekk sa mbokk, lan mooy sa xalaat ci loolu?
Damaa yërëm groupe Ramdan.
Pourquoi?
Groupe, yërëm staffu Wally Seck ak ñi ànd ak Wally Seck. Xam nga li tax? Ñoom ñëpp a war a def attention.
Ah bon?
Waaw.
Pourquoi?
Xam nga li tax? Ku ñëpp tufli da ngay tooy.
Dëgg la.
Fi mu ne, lu takk ci Wally, lu mu def, gars yi exploité ko, sànni ko ci kaw Wally.
Parce que tamit nag buñ ne waa Ramdan, ah, buñ ne Faramareen.
Maanaam fi mu ne, ku takk ci Wally sax, looy def sax, ndeysaan, da ngay hésiter, ndax yaa ngi sóor ne mën nga juum sax, gars yi exploité ko pour am lu nu yàqale booy bi.
Waaye na, dëgg la.
Sincèrement, ñoom ñëpp dañu nekk ci benn dynamique boo xamante ne ni il faut nit ñi jàppale leen aussi. Damay wax ne Amady Badiane, Ameth Thiou, bi ma leen di xam, xam nga nekk ñu Ramdan, feccal nañ góor gi Njaay, nekk nañ Atlantique, nekk ñu am talent. Xam nga kenn du leen xool di leen jiiñ nag ay góoru ñaari tur nag, wax dëgg Yàlla. Waaye xam nga Sénégal fi réew mi toll, réew mi moo sensible ci ay côté ay affaires yeeg détails yu demee noonu.
surtout maa xeex góor jigéen
Bu doon lu ñu war a defaat, wax dëgg Yàlla, ñoom duñ ko defaat, parce que man bi may seetaan spectacle bi, parce que fecc boobu dañ ko yàgg di fecc, dañ doon fàttali ko ñoom temps xale.
Est-ce que tamit du monde bi instant yi jamono bi?
Wa Non, dañ doon fàttaliku ñoom temps xale, parce que fecc boobu, xam nga, dafa yàgg ñoom ñu koy fecc, di chorégraphie boobu dafa yàgg ñu koy fecc. Genre comédie la quoi. Comprendre nga? Mais moment bi ñu ko feccaatee, comprendre nga?
Du moment bi.
Léegi nag ba pare mu tombeek ay événement yi ñi di affaire yi di wax.
Te juin bi.
affaire Affaire, voilà, gars yi di wax ak nangam, mais barke Seydina Mohamed, ban ko def ñoom, ba ñu feccee ba pare ba daaneel, yëgguñu sax li ñu def lan la. Pour se dire bàyyiwuñ ci woon sax xel.
Non, parce que tey ñu bëri gis nañu benn interview bu mu génn wax, ñu bëri nee nañ interview bi tey moom moo indi gën a yokk problème bi, parce que gis nañ Ameth Thiou mu génn ci benn audio ne xale yi 2000 yi dañoo wow bët, dañoo wow bët, dañoo yaruñu leen, wax waxi ñaaw. Te tey xale yooyu noonu tey ñoom ñoo leen di béggee, xale yooyu noonu tey ñoom ñoo leen di ñooy dem seen soirée ak ñeneen ak ñeneen. Est-ce que waroon na wax loolu noonu?
Seetaan naa émission bi ba mu jeex, déglu naa lépp lu mu ci wax. Dinaa la wax benn affaire, dafa metti, juum day am nag. Dafa metti des fois nit juum, ñu jël juum te def ko noo xam ne wala waxee ko noo xam ne ci gor. Ku am famille, am yaay, am papa, booy génn di wax li ngay wax yëpp doo ci xam dara. Lu ci bari mën nga wax sax juum. Moo tax moom génn na, parce que il fallait mu génn, parce que pression bi bari woon na ci gor koo xamante ne nit nga ku jullite.
Te moom Bañkat la sax.
Comprendre nga?
Moom bañkat la.
Nekk góor Yàlla nag. Ñuy wax loolu yëpp ci loo xamante ne juum la. Comprendre nga? Boo génnee rek, li ñuy wax naan nit ki bu meree, li muy njëkk a xalaat du nekk lu baax.
C'est vrai.
Boo meree tag, danaa la noo dalal. Bul wax, bul tontu, bàyyil ba giif ba liiraat kii bi. Mais dafa teel a génn. Bu mu génnee dafa topp xolam.
Ndeysaan.
Bi mu toppee xolam nag, wax na. Am na yoo xamante ne nit la, nit da ngay juum des fois nga wax pour defar, wax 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 la rek.
Dëgg la.
Comprendre nga? Wax na, am na ñu ko gisee nii, am na ñu ko gisee ne la. Mais damaa jàpp ne dafa topp xolam, parce que gor am na yoo xam ne boo ko tegee rek, bu fippoo da Day wax sax ba wax loo xamante ne danaan bu nga ko tegalee danaan ay kon man wax naa lii lépp. Loolu moo waral des fois tekk baax, boo nee tekk tekk wan la yoon wi nga jëm.
Dëgg la.
Loolu moo tax xëj na mu waxee xol waxi kii, mais xam nga Ameth Thiou, xam nga Amady Badiane, ay Baye Fall lañu yoo xamante ne lii leen dal kenn yéenewu leen ko.
Dëgg la.
Te ñoo ngi ñaan sunu borom yal na leen Yàlla teggil nattu bi.
Amiin.
Génne leen foofu, parce que ñoom foofu du seen place, fii mooy seen place ci société bi. Waaw, fii mooy seen place. Yal na leen Yàlla génne fan nekk, indiwaat leen fii nga xamante ne mooy seen place, parce que ñun sax dañ leen a nam, wax dëgg Yàlla, nam na leen trop.
Torop.
Waaw, vraiment.
Ñu dem ci Wally. Gis nañ ni Wally dañoo jaawale sax, parce que drapeau boobu du drapeau wu borom ñaari tur yi. Mais ñu gis ni que ñu bëri dañoo commencé di ko gën a critiquer waat, naan ko daf ko defaat, defaati ko, defati ko. Lan ngay jàngat si côté boobu?
Premièrement, dama koy féliciter. Dama koy féliciter bu baax ci esprit de grandeur bi mu am. Dama déglu sorteem.
Tey bu fajar
bi mu def. Ma déglu Wally muy wax, ma xam ne kii màgg na.
Ndeysaan.
Ma xam ne kii mature na. Te bu amee ñu ko gunge dëgg, mu xoolaat entourage am, gën ko renforcer, gën leen ñaax. Néew ma du def erreur, mais du gaaw. Wally mi ma dégg tey laa wax de, parce que wax na te blessé wul kenn. Même ñi nga xamante ne sax ñoo koy lancé ay muul, Wally bi muy wax da ngay sentir ne bëggu leen sax blessé. Mais nag li ñuy wax rek, ku boot bukki xaj mbaw la. Yàlla moo def li muy def ci moom, Yàlla moo ko def. Ah, wallaahi, Wally mi ku ne ko woon di nga nekk waykat du la gëm.
Footballeur.
Wally Tëngéej la nekkoon, football na fa nawetaan, lu ne def na ko fa, xam na équipe ya fa nekk yëpp ak ndem si Yàlla Playboy ci ñun la doon ñëw. Wally dafa yàgg bëgg, dafa yàgg bari jom, teel a génn kër baayam nag. Wally mosul bëgg dëkk kër Thione Seck, mosu ko bëgg. Lii muy def nii moom la mos a bëgg, ay oto yu rafet, luxe, di solu moom. Loolu moom Wally moom loolu staru boppam la woon. Donc gars yi nañ def ndànk, ndax nag lu ñu mën a wax, kenn mënul waat nu tegal la kaamil comme ni ma ko waxee, ñu ne borom ñaari tur yi ñoo koy jox xaalis, wala dafa am lobby yi nekk ci ginnaawam. Ku ko waat ëllëg mën ngaa lakk, parce que kenn fekk ko ci, kenn gisu ko ci, kenn mësul fekk mu bokk ci seeni réunion wala ñu fekk ko ñoom wala nangam. Aar nag dafa ànd ak style, te bu ñu waxantee dëgg, ah, style yi nga xamante ne nii moo xew léegi ci àdduna bi yëpp, même bu dul suñu culture, Wally international la. Ñun dañuy solu rek, ñun daanaka marque yi ñuy sol yëpp léegi style ku ne xam na ñu koy defar. Muy yére, muy dàll, muy coupe yi nga xamante ne ñoo xew ci àdduna bi yëpp, ku ne xam na ak marque yeeg yëpp, marque yi ñuy sol yëpp daanaka. Ah, donc génnoo ci, génnuma ci, ku kenn génn ci. Yow yaa ngi sol marque boo xamante ne xamoo lu mu doon. Donc parce que mais yow boo ko solee tey, boo ko soloon ni man, est-ce que xam nga ne man drapeau arc-en-ciel, Yàlla xam na ne mosuma xam ne ab drapeau la boo ab ay nit moom. Ci coow li laa xamee lan mooy arc-en-ciel. Mais bu Yàlla sunu borom defar nawet bi mu génne ko, bu nawet bi di jeex mu delloo ko muy ay couleur yu rafet, ñu daan ko seen tout en xale. Ñun xamuñu woon lan la. Billaahi, ñun xamuñu ko woon. Man fii laa ko comprendre. Donc ñoom sax ñu ngi koy promouvoir seen bopp di, parce que wax ji mu bari na. Man samay doom sax léegi xam nañ lan mooy xaw ma LNM, xaw ma LBS nan tudd, xaw ma lan, parce que liñ koy tudd léegi ci dëkk bi dafa bëri. Donc nañ ko dimbali rek mu yeggali carrière am. Wax dëgg Yàlla nag, bii moom xaw ma te bi ma ko seetaanee image bi, man bi ma gisee ñu génne ne dañ projeté drapeau yooyu ci kii bi, bi ma xoolee photo bi dama ne drapeau bi wuute na ak drapeau arc-en-ciel de. Booba xaw ma sax ndekete mooy temps yi télé yi di paan, xaw ma.
RTS la.
RTS xaw ma. Waaw, nañ dem wax ak ñoom. Gone gi indiwul sono, indiwul lumière, micro la yor ñëw way. Ñu defal ko son et lumière, defal ko yëpp, mais lu ci yoonam?
Yoonam nekku ci, dafa ñëw way ñu fay ko. Wax dëgg Yàlla nag, buñ ko tooñ nag, wax dëgg Yàlla. Ah, mi ngi maytu nag fi mu ne nii, dama ko yërëm sax. Mi ngi maytu lu mu mën ci àdduna. Mais na xoolal frère Mariasine, fonce, demal, demal saw yoon. Yow faramaareen nga, deret ji daw ci sa yaram, amul kuy ragal, amoo mbokk buy ragal, amoo mbokk buy tiit. Demal, sa xol la la Yàlla di fay, incha Allah. Xol mooy yóbbu nit aljana. Du julli, du woor, du nattu mburum, yooyu yëpp mën nga koo def ba pare Yàlla taxañ ko teg ko fële, parce que loolu ñun suñu bopp lañ koy defee te xamuñu ndax niñ koy defee baax na am baaxul. Yàlla na nu Yàlla may xol bu set.
Amiin.
Te Yàlla may na la ko. Sa yaay gërëm na la, sa papa gërëm na la avant muy dem. Waaye fonce waaye yow ah.
Waa, comme message bu nga ko wax, fonce. Waa Maguette, ah, instant yi nag dañuy dem si album bu nga waaj a génne, parce que moom moo ëpp nag lu tax ñu ñëw fii, mooy album Sargal. Pourquoi? Waaw.
Waaw, xam nga tey dafa am ñoo xamante ne nii, damay joxe benn exemple, ku ci mel ni Juma Jëng Jaxate, dafa dëkk Tëngéej, ah, tabax fay hôpital. Waaw, hôpital Jalbaas.
Ndeysaan.
Tëngéej.
Ban Juma ma Juma Jëng?
Juma Jëng Jaxate styliste. Salma Couture. Juma Jëng men Tëngéej la dëkk. Def fa lu ne. Te am na génération yoo xam ne xamuñu ko, ñu ngi fajoo sax ci hôpital yi mu tabax te xamuñu ne ki ko defar Tëngéej la dëkk, Juma Jëng la tudd. Man ma ne pourquoi pas ma rendre ko hommage.
Dëgg la.
Wax li mu liggéey.
Waa, acci ñu dem si son bi ñu xool.
Léegi ndeysaan, ndeysaan, xaaral ma xool ban son laa war a xool sax, xaaral ñu xool bi.
Moment bi.
Asalaamaaleykum, te ñëw na ne leen ko bisimilaay mu yegsi. Xale yi ma yóbbante woon te wàññi ko waruma. Ku am sa yaay ju baax da koy bégal, lii leer na. Ku am sa baay bu baax lii wóor na.
da koy wayal, Ndeysaan. Kii nag mooy Malick Mbàcc. Ci album Sargal bi la bokk.
Ok.
Oto bi may dawal tey moo ko jënd jox ma ko.
Ban qualité nga gis ci moom? Parce que tey ñu bëri dañuy woo woy nit parce que lu mu leen jox. Woy nit parce que yaakaar nañ ci moom. Mais tey ban kóllëre la ngeen am?
Malick Mbàcc bi ma koy xaw ma de, bi ma koy way moom xamuma man.
Ok.
Kon nga xam ne way ma ko ndax teraanga.
Dëgg la.
Dama defar morceau bi ba pare, fekk ma doon def benn émission, doomam moo dugg ci émission bi woote.
Ndeysaan.
Woote ne ma damaa bëgg nga wayal ñu suñ papa ndax li mu ñu defal. Ma ne ko fi seen papa, mu wax ma seen papa. Ma ñëw ci kër gi gis seen papa li mu incarné ak li muy def ci koñ bi ak li muy def Tëngéej.
Ndeysaan.
Ni mu leen di jàppalee te man xaw ma ko woon ah. Parce que moom buy def dara, wallahi alhazim, billahi wallahi, Malick bëggul sax bu lay jox dara nit fekkee ko.
ko fësal.
Nit ku mel noonu musuma koo gis.
Ndeysaan.
Baax lool.
Tabe.
Nekk sam papa nag, mu teral ma nag teraanga goo xamante ne man après dama ne sax waaw, kii moom yéex naa ko woy di. Ndax Jakarta laa doon jël de, di louer taxi, di sonn lool. Li ma njëkk a wax mooy maga yow waroo yéeg Jakarta, waroo yéeg dara.
Ndeysaan.
Yow sunu sak nga. Xam nga damay am problème man du fii laa koy waxe, dama daan am problème mu location, ñëw ne ko confinement bi mu fay lépp.
Ndeysaan.
Te kenn du ko fekke bu ko nit nag ba pare danaa man bu ko wax xam naa ne lii bu ma demee lii lay njëkk a kaas, mais mënu cee ñàkk. Nit kuy def lu baax di la jàppale, Faaw nga wax ko.
Foog nga wax ko. Dëgg la.
Muy Malick Mbàcc, ah, di bàyyi papa Mbàcc, bàyyi Isma, nekk nit ku baax a baax, nit ku humble, ku humble, ku humble trop sax. Macha Allah, homme de qualité, homme de valeur.
Mais ñu gis ni que album dafa metti financé. Tey somme bi fan la fan ku la jàppale album?
Album bi nag dama ciy liggéey fii ñu toog ni studio Lay Diagne LSD. Di ci liggéey ak Fall Enco. Alaaji Fall nekk Tëngéej, Di suma xarit. Ñoom it ñu yombalal ma ko, parce que man mënumaa fay studio journée 100 000 la wala 150 000. Benn morceau dina la jëlal 4 jours, presque 500 000. Musiciens yi ñëwaguñu, tourné go clip ci benn way. Donc c'est beaucoup d'argent.
C'est beaucoup d'argent.
Dafa metti trop. Jom rek moo koy def, ak fulla ak fayda ak fit ak ay nit nag ñu la gunge, ñu la jàppale, ñoo xamante ne tey jii taxaw na xam ne ah, kii buñ ko jàppalee tey mën na promouvoir dëkk bi nu dëkk, yóbbu ko foo xamante ne ëllëg si biir tey jii dina leen jariñ ñoom ñëpp. Ñu jàppale ma comme ni ngay def rek di ma jàppale. Léeg-léeg ma ñëw nga def taxi arrivé payé. Xam nga, nga nekk nit ku baax, macha Allah. Donc album la boo xamante ne nii tey jii ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax. Ah, di ñaan Yàlla nag, Yàlla defal ñu ci ndam.
Amiin.
Xéewal ak sutura. Ah, boo bëggee sax ñu déglu beneen de. Parce
Mais balaa loolu, ah, xam nga ñu gis ni que bind texte wëy ek bind wëy single rek dafa metti. Comment noo defee ba inspiré wu yenn yi te ak wëy bi ak album bi, ñaata titre la, ñaata single ñoo fa nekk?
Single yi nag kenn mënu koo wàññi. Album bi presque 20 titres ci, parce que xam nga tax boo laalee fii rek faaw nga laal fa ca des. Boo nee album sargal, daanaka di nga sargal ñi nga dëkkal ñëpp, ña fa def lu baax ñëpp, doo def kii bàyyi kii. Moo tax mu xaw a jël temps, mais dina am yoo xam ne dama leen di génne, yoo xamante ne dama leen di génne pour wane ne album baa ngi ñëw. Ñu ne ñi nga xamante ne ni ku ci mel ni Mamadou Kora Fall, ñooñu ñëpp, mu Njaay Cissé, ah, borom ONG 3D, yaxara ceebu yaay may Fatim Gànna yaay som, nga xam ne bi may def tama première single moom laa ko way. Nekk nit ku baax, di ma jàppale. Donc voilà, kenn mënul lim album bi, titre yi bëri na, ñu ngi ci rendre hommage bëri na. Adja Xaar Mbay ma jaaga, ñoom ñëpp dama leen di delloo njukkal. Kumba Gawlo moom, ay waay bu ko tudd, oh, surprise la.
Noonu nañ ko maye fii.
Lu rëy laa ko defal loo xamante ne wallahi te morsom lañ jëlaat tëggaat ko, ma ko def ci complicité, ma kompoloog laay jaañ. Ñu ngi koy waajal lu rëy, lu doy waar sax.
Looy wax ni?
Maa la wax loolu. Ma xool buy ñëw bii bu mu anamu.
Wàccal, wàccal.
Juma Jeng.
Ki ñuy bëgg a way ajaratu Juma Jeng.
Maa la ko waxoon, tey ma def ko. Juma yaay seeni jeng ni jaral nga ma. Maa la ko waxoon, tey naa ko. Juma yaay seeni jeng ni jaral nga ma. Ajaratu Juma, yaa ko def. Fi ku fi def lu baax ñu waxal la ko. Di nga jeng yow, di nga jeng yow, waaye doo daanoo. Borom yaay ju baax du fa kasaloo. Sama mag ja ne ajaratu Juma ñëpp a ko soxla, bu leen ko bàyyeeg ñoom. Doomi Tëngéej ñëpp a ko soxla, bu leen ko bàyyeeg ñoom. Nan ko sargaal, wax li mu liggéey, jàmbaar jaa ngi nii. Ajaratu Juma, man bëgg naa la. Xam nga ne lii, est-ce que xam nga ne déggoogu ko?
Lan looy wax ni?
Wallahi azim, génnagul, déggagu ko de.
Est-ce que booy yóbbu single bi, xaw ma album bi, est-ce que duñu ànd sax?
Dam caméra yi lay taal, ñu ànd man ak yow.
Waa kay, kon acca.
Xam nga moom miinante wuñu. Mooy comme li ma lay wax rek, maa dugg sama studio, fay sama xaalis, defar ba mu baax, génnagul, moom déggagu ko.
Mooy yëfu garmi.
Bu ko defee, bu génnee dina xam ne dañ koy sargal rek, defal ko loo xamante ne Ëllëg, parce que way du fay.
surprise. Dëgg la.
Lat Joor buñ koy jàngale ci école yi ba tey, waaye tax.
Dëgg la.
Seexul Xadim daa bind bàyyi fi. Am na ñoo xam ne mosuñu koo gis te moom rek lañ bëgg.
Dëgg la.
Ba ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, liñ fi bind bàyyi fi di ko jàngale, moom lañ fa. Moo tax way du fay. Ku ñu way rek man na immortel ngay daal di nekk, parce que way dootul fay.
Du fay moom.
Déedéet.
Balaa ñuy tàggatoo, sabar bi, programme bi, ñu ngi gis ni que yaa ngi waajal tànn béer bu rëy a rëy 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 rëy.
Waa Ria yow.
Yow man dama laa topp ba si miir wis.
Ria yow, Ria yow, foo déggee loolu?
Man daal dama gis statut yëpp, Magay, Magay, Magay. Te man dama tànn bee bi, dama bëgg a xam dañuy sër la ñuy def, parce que temps yi xale yi tuba baa lañ jël.
Baara Mbay bu yàgg ba la ñuy indi def sër wala?
Waaw, parce que mi ngi tudd le grand Tànn Béer de Rufisque. Waaw, comme ni grand bal amee, noonu la le grand Tànn Béer amee. Ñu war ko def Tëngéej ci jardin public bi. Mu nekk programme boo xamante ne nii, xam nga man, cosaan la ñuy dekkal ak aada.
D'accord.
Te ni traditionnel exigé, ku ko amut doo dugg.
Ah bon?
Te ni traditionnel tagal yu mag yu jug ba ca kaw.
Ñu sooda Maam Mbay.
Wa maa la wax loolu, tagal yu mag yoo xamante ne bii dañuy dekkal cosaan. Baara mbay ji ñuy tëgg dina wuute ak baara mbay yi xale yi di fecc. Yangaab ji ñuy tëgg, farwu jar wu ñuy tëgg dina wuute ak yi nga xamante ne moom lañ daan tëgg. Ndax nag man maa koy tëgg, man Birame Ndella Penda Bur kàcc
Te ñun namm nañ la sax ndax nga tëgg nag.
Waaw, di ci rendre hommage nag koo xamante ne nag sama maam la, muy Alaaji Du Njaay Kumbaroos, nga xamante ne bii léppam man la.
Moom nga ko rendre.
Léppam man la, sama lépp moom la, mook waa këram. Ndax man loolu heure bu ma ko mosaan di def, moom mooy ñëwal boppam, ànd ak fameem, ànd ak jabaram, ànd ak ñëpp ñëw. Ñoom Biram Njaay, ñoom Tafa, ñoom ñëpp kenn du manqué. Da leen di wax nañ leen dem, sama idole moo woote, parce que moom nee na man maay idolam, li nekk ci moom yëpp Yàlla da ko feeñal ci man te juruma.
Dëgg la.
Njabootam tamit xam ko, jox ma cër boobu, fonk ma. Moo tax tànni béer googu ñoom ci seen wàllu bopp ñuy tëgg Baara Mbay ji ak seen groupe.
Incha Allah.
Cinq cinq rythme, Baye Demba Ndiir nga xam ne suma seex la. Dafay ñëw moom tëgg ceebu jën di ak seen groupe. Kooraa jóge bar ñi ñëw.
Man kooraa bi laay ñëw. Est-ce que dama ànd ak kooraa bi?
Sa xarit.
Waaw.
Waaw, moom nag xoola.
Dallu Ndakaaru.
Waaw. Ya waxuma ko de. Waaw, donc suma rakk jooju, Samba Loo ñëw ànd ak famille waa kër Alaaji Loo ji ñëw. Waa Tus Tasar, waa sama xarit yi, barke Seydina ñu taay nag ñu ngi lakk dëkk bi. Donc tànn biir gi ñu ngi koy waajal bu baax a baax, day am projection, am lépp. Te ñu ko war a yëg yëpp di ay fecckat yu mag. Dinañ ko yëg, artistes yi ma seexal jàmm yëpp dinaa leen ci invité ñu ñëw. Bu ko defee nag, bu tànn biir gi jeexee nag, Sorano la ñu tëjee.
Incha Allah.
Incha Allah bu neexee Yàlla.
Mën nga ko.
Waaw, maa la wax loolu.
Yow loo deful rek.
Maa la ñamal loolu de, barke salaatul fatiha.
Jëmaat?
Léegi nag.
Da ngay dem nag bii ñu tàggoo.
Bii mooy las.
Lu neex du doy.
Xam nga kii day Penda Ndiaye. Madame Dieng.
Madame Dieng, Dieng Saala.
Dama koo yar ba muy xale. Mu nekk présidente Penda Events Prod. Njëkk génne ma fii, yóbbu ma Maroc, yóbbu ma Paris, yóbbu ma Mauritanie.
Ndeysaan.
Nekk koo xamante ne jigéen ju man góor la, dëkk Tëngéej, te jarbaatu góor gi Njaay la.
Ah bon?
Jarbaatam la. Moom it album sargal bi ma rendre ko ci hommage boo xamante ne dama ci ànd ak gorom Alpha Dieng mi nga xamante ne mook ma ngóone mi nga xamante ne mooy batterie Momo Dieng. Ñoom ñu bokk ndey ak baay. Ma ne ko damay rendre hommage Ndeye Penda, mu ne ma kenn du ko way. Ma ne ko dama ci woo góor gi Njaay, mu ne ma, ma ne man maa koy way, man gorom. Góor gi Njaay na toog ñu way ko. Ma ne ko loolu day moom dana ma neex lool, nga xamante ne bii ne tey ndeysaan toog sa jëkkër yi di la wayal.
Ëpp na.
Wax say baax baax. Nga xamante ne wax dëgg Yàlla. Waaw, nit noonu nit la ku baax, ku am jom.
Loo xaarul, loo toogul xaar du la fa
Barki démb lañ ko def Rufisquoise de l'année 2021 fële ca Tëngéej.
Yàlla na ko jig.
Waaw, donc morceau bi dañ ciy ñam rek.
Nañ ñam.
Nga xamante ne moom it génnagul. Yow moom exclusivité yi nga am sax man damaa waaru man. Ndeysaan.
Ali Maysa Ali Njaay gawlo bi ki may bëgg a way. Bi ma amee 16 at la nekk présidente association des jeunes pour le développement du département de Rufisque. Ey mbay.
Eh waay.
Leen ma way seen doom jee ni Penda Njaay.
May sa biga, may sa biga maar, premier bureaucrate de ta famille. Lala. Juróom-ñett nga nekk PDG Fiche Sport. Penda Wayel Ndeye Penda Ndiaye, madame Dieng.
Présidente.
Events Prod. Nag man Kora Fall Demba Kumba Lamat Mbaaw Ngiraan Mbaaw waa suuf sa neege Mbaaw sa maame borom jàmm ñi.
Yéen a
taxawal Jeune Chambre International Rufisque Renaissance. Lii yéen a ko doral tey. Ndeye Penda Ndiaye coolu yowa ah. Ali Maysa Ali Ndiaye yaay jigéen ju man góor wamaarage wam penda ewaay fi nga génn bul ragal lu la nekk foofu la jàmbaar nge Ndeye Penda di sa maam lu la neex laaj. Xaadim Njaay di sa baay lu la neex laaj. Njaay Kumba ak Njaay Faralam Sala Jojo Njaay Sala Bige Njaay jam maam dan ko jam muy ñëw Sala Bige Njaay ak Gambe ji Njaay ak Gambe ji Masata mi ñu boole keroog keroog jibiru Sambay Mbul Ndeye Penda Njaay. Way naa ko de.
Way nga ko moom.
Way naa ko de.
Est-ce que dàqalewul sax?
Way naa ko daal en tout cas, mais damaa xër ci way wi nag ndax su ma ndax sa dama koo yar ba pare nag ma koy defal koo xamante ne nii nag sunu mbokk la tamit, ñu nekk ay papaam, nekk ay magam, nekk lépp. Ako Ndiaye yaayam nga xamante ne mooy présidente Ndimbal Jaboot, association Ndimbal Jaboot yu nekk Sénégal gi yëpp, nekk jigéen ju mën góor. Donc fi mu toll nii da ngaa mel ni nelawoo nag. Ay Ria mbaa jàmm la dal.
Merci beaucoup, ñu ngi leen doon jaajëfal yéen ñu doon ñu seetaan si Sénégal 7 seen émission Face à Ria. Maguette di la ne sa meuf baax na mais du neex du doy, tàggatoowal ñu tëj.
Danga maa tontu ci meuf gi, gis naa la de, gis naa la bu baax. Waaw, maa ngi.
Rose bonbon nga sol de.
Ah, en tout cas xaw ma rose bonbon laa sol, est-ce que lii nag waaw.
Arc-en-ciel bala.
Ca arka ji man daal damaa def rose daal. Couleur la ñuy bañ Sénégal, waaye dinañ sol couleur nag ndax nag télé yëpp en couleur la léegi. Waaw, maa la wax loolu. Waaw, di gërëm di la remercier. Waaw, ci xam naa ne da nga xër ci man. Te émission boo koy def ak man ndeysaan da nga may ñeewantal sax. Am na xam naa am na question yu bari yoo xam ne da nga koy tëb. Waaw, mais ma lay gërëm di la sant ci jàppale gi nga may jàppale, gis naa ko bu baax. Di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, di ñaanal suma yaay Ajaratu Fatou Ndiaye. Sam papa Yàlla yokk ay leeram, Góora Seck ca Turquie, Go Fashion, Babacar Seck Njóoba nga xamante ne sumay mag lañ yoo xam ne ñu ngi may jàppale. Di gërëm suma soxna nag Jaxu Ndiaye, di sëtu du Ndiaye Kumbaros. Man samay doom yëpp ay sëtu du Ndiaye Ros lañ. Donc dara du hasard ma nga xamante que bii ne moo may jàppale. Ndax ànd ak jëkkëru artiste dafa metti Waaw, mu may jàppale bu baax a baax a baax a baax.
torop.
Maa ngi koy gërëm bu baax ci compréhension bi, madame Seck. Donc di wax ne rek album baa ngi ñëw, xaar leen ko. Am na yeneen surprise nag. Waaw, tabaski bi nag xam naa dinaa leen may ñaari clip moom.
Incha allah.
Incha allah dinaa leen may ñaari clip yu fatt tarak. Bu ko defee nag après nag yi ci des ñu xaar ba après tabaski ñu génne album bi, daal di song nag le grand tànn béer, daal di jëm ak moom Sorano rek. Waaw, comme Kumba Gawlo moom nee na ma grand théâtre ma ngay fa nga xaj, ma ne ko nañ def étape rek, nañ def tànn béer, def Sorano, après dem grand théâtre. Amul benn problème, lu jot yomb.
Mën a dem sax Bercy romb feneen ak feneen. Merci beaucoup, ñu ngi ko doon jaajëfal di ko di kontaan si nangu accepter suñu invitation. Mais balaa loolu nag damay remercier papa. Tey papa laa àndaloon, lépp lu baax si ginnaaw rek moom la, lépp loo leen gis nice na rek moom la, parce que tamit jeune la, mu ngi def lu nice wax dëgg fa Yàlla. Di leen jox dig daje feneen ak fu ñu koy defee si beneen ndaanaan, si beneen woykat. Merci beaucoup et à bientôt, ciao ciao.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette.
Ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay dellu.